Kon booy xool ñu baree bari li ñu woote jamono ji ak la Seexul Xadim woote woon woote na lool. Moo tax loolu Seexul Xadim soññe woon ndaw ñi pour ñu dem jàngi, ndax xam na ne jamono yu ñëw joo xam ne nii képp ku jàngut de loolu fëkk dana yomb. Moo taxoon moom mu soññe woon ndaw ñi ne leen dem leen ngeen jàngi, képp koo xam ne ni ragal nga gàccee ëllëg, Sëriñ Tuubaa nee na jiitalal xam-xam soo ko jëf, ndax xam-xam mooy tax yu baree bari nga mën caa mucc doo ci dugg. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne yaa maxsaral subbaani in xiftum xajal fa xaddimoo taalluman ala amal. Yéen ndaw ñi ba nga ragalee gàcce da nga jiital xam-xam. Dal na xam-xam nag bi ci gën mooy xam-xamu tawhid, fa qaddimul aqaidi sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Kon moo tax xam-xam boobu Seexul Xadim doon soññe pour ñu jànge ko, lii la xamoon. Xam na jamono ngi ñëw ci kanam joo xam ne ni woote yi dana bari te ku xamul rek mën ngaa dugg ci loo xam ne ni nga jàpp ne fii la te fekk du foofa. Moo tax kon dana jaadu lool ñu jéem a gëstuwaat Seexul Xadim fi mu tegoon tànkam, ñu jéem koo leeral ndax nit ñi xam fu ñu teg seen tànk. Ndax ñu baree bari ñi ngi woote kat seen woote boobu kat seen bopp rek, seen intérêt bopp rek ci lañu woote. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne képp koo xam ne nii dalay woo ci lu dul Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na daw ko. Képp koo xam ne dalaa woo nga dem ba gis ne kii kat Yàlla ñuru ko, Sëriñ Tuubaa nee na kooku de gaawal daw ko, ndax boo ko dawul rek fa mu la jëmee du baax. Moo tax mu ne faman ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne nii mi ngi lay tegtal lu dul Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na kooku daw ko. Te mbokk yi ñu bare ngi woote jamono si fi mu toll nii di wax ne Seexul Xadim lañu bokk, te lañu woote de bokkul ak li nga xam ne moom la Seexul Xadim jàngale woon. Kon loolu day jaaru lool ñu leeral ko, xam ne war na Seexul Xadim kat fii la tegoon tànkam, fii la bëggoon képp koo topp nga teg fi mu bëggoon ñu teg ko seen tànk mooy topp Yàlla, jaamu Yàlla, wéetal borom bi tabaaraka wa taala, boole kooku nag di jëfe sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa moom dundam yépp foofu la nekkoon. Moo tax mu ne kasbiya tawxiidun wa mat'u lin nabi. Waa ne sa fàgguteef daal mooy tawxiid du leer nañ, mooy sa fàgguteef ak tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu day jaaru lool jamono tool bu tolloo fii ñu leeral Seexul Xadim fi nga xam ne fa la nekkoon ak fi mu bëggoon ñu nekk fa. Kon Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne mi ngi lay woo ci loolu Yàlla rek, Sëriñ Tuubaa nee na daw ko. Waaye jamono ji booy xool daanaka àddina fëkk na ñu baree bari, ñu baree bari àddina moo la ñor, mais nekkul ne borom tabaaraka wa taala moo la ñor. Te nit ñi moom jamono toll na foo xam ne fu mbooloo mi gën a bare rek jàpp ne foofu la, te fekk na demoo noonu. Mbokk yi, mbooloo mu bari di nattukaay bi, mbooloo mu bari di nattukaay bi, ndax borom mbooloo mu bari mu nattukaay bi, kon Iblis moo ëpp ñëpp mbooloo. Kon mbokk yi, nañ dellu xel yi bu baax a baax te xam ne Seexul Xadim kat fi mu nekkoon mooy ñu jàngal ndaw ñi, yar leen, ñu wéetal borom bi tabaaraka wa taala te bañ koo booleeg dara. Waaye ñu booy xool ñu baree bari seen woote yi ñu woote, ñu ngi mbooloo mu bari topp seen gannaaw, te fañ leen jëmee de baaxut, la ñuy fas baaxut. Kon mbokk yi, loolu day jaaru bu baax a baax ñi nga xam ne dañu mbubboo Seexul Xadim tey woote woote yooyu, ñu xamal leen ne kat Sëriñ Tuubaa kat képp koo xam ne dangaa juyoog Yonent bi salaatu salaam, képp koo xam ne sa pas-pas baaxut, kooku bokkul ci Seexul Xadim. Ndax Sëriñ Tuubaa pas-pasam pas-pas bu leer la jàngale. Bañ ñoo ko ba bi fa way juróom jógee ba naan ko demal ca ci buur yi àddina yi, gis nga nan lan leen tontu. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma ini. Daal ne fa qultu asbiya rabbi waqtafaytu bihi wa lastu raadiya xayra al ilmi wa diini. Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, lépp lu xam-xam ak diine man Sëriñ Tuubaa gërëmuma ko. Daal ne wa lastu axsa wala arju siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Sëriñ Tuubaa ne man ragaluma kenn, yaakaaruma kenn ku dul Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom may dundal, moom may faat. Kon Sëriñ Tuubaa moom foofu la nekkoon. Kon képp koo xam ne yaa ngi askan ci Seexul Xadim, war ngaa jéem a gëstu Seexul Xadim la fa mu nekkoon, te mooy tawxiid ju leer nañ, wéetal borom bi tabaaraka wa taala, bañ ko booleeg dara, ak topp Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñoo ngi taxawlu foofu ba suba incha allah, di wax Yàlla na borom bi tabaaraka wa taala dafa dégg ak topp.
Wa axiru daxwaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.